Alburda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñuy seetaan ci 3S Studio, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziyaara. Tey nag di ñëw ci seen émission Al Burda, di ànd ak yéen ci alfasl rabi, te moom mooy quatrième chapitre bi, incha allahu taala. Mu mel ni ci tënk bunt bi, Muhammad al Busiri da ci jàngale juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddoom nag li ci àndaale dafa bëri ci ay kéemtaan, waaye juddoom tamit nekk loo xamante ni dafa ñëw pour annoncer ni leer ganesi na, wante caaxaan toxu na. Moo tax incha allah ñuy gis ay quelques points yoo xamante ni moo ci ëpp solo ci juddu boobu nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wa sallam juddu na ko. Ndax bu ngeen xoolee ci li passé, def nañ deuxième chapitre bi, mu doon jàngale li nga xam ne moom mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon ci ay jikko yu bëree bëri. Wante jikko yooyu lan moo ko ko may? Moom mooy dafa am lu ko ko may, qualité yooyu. Qualité yooyu li ko ko may nag xëy na dana feeñ tey ci bunt bi. Moo tax Muhammad Busiri nii juddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñal teeyu askanam, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci askan boo xamante ni askan bu noble la, askan bu ñu xam. Boo demee ci Xilaasu Zahab, suñ maam Sidi Xaaj Malik mu ngi wax naan am na ko wax ne fal urbu xayru unaasin lillahi darru lladi xad xaala maadixahu jadaahu mawlaahu xayran gayra munsarim fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Te mooy nee na arab yi ñoom ñoo gën ci nit ñi, wante ci biir arab yooyu giir gu ñuy wax Xuraysh ñoom ñoo ci gën, wante ci biir Xuraysh yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ka ca gën. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min xiiratil karamin lil xiiratil karami, maanaam tànneef la ci biir tànneef yi, dañ koo segg. Ndax Muhammad Busiri suñ demee ci Hamziya mu ngi wax lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaau ma madat fatratun min rusuli illa basharat xawmaha bikal anbiyaa. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni moom mësul am, te mooy jamono bu nekk rek am na yonent yu Yàlla doon yónni, wante bi mu ñëwee moom moo nekk xayru rusul, nekk wala bokk xaatimu rusul, wante nekk xayru naas kulluhum, moom moo gën ci nit ñëpp. Kon nag nee na juddoom boobu moom moo feeñal teeyu askan bi mu bokk, ndax wa badaa lil wujudi minka karimun min karimin abaauhu kuramaa. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci feeñam la nit ku tedd feeñe, nit koo xamante ni ay maamam yépp ay nit ñu tedd la, te mooy li ñu waxoon sànq, lam tësal fii damaa'iril kawni, ndax dañ koo sélectionné ci biir nit ñi. Kon su ko defee juddoom lan moo ci xew ci ay kéemtaan? Muhammad Busiri tuddal ñu ci bi ci njëkk ni dafa am ñu ñu doon tuddee Furs, réew Furs, te ñu leen di tuddee Perse. Ñooñu dafa am lu ñu baaxoo woon, te moom mooy dañ daan jaamu ay safara, daan jaamu ay ndox. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, changement dafa am, te moom mooy safara bañ doon jaamu wëlbatiku yor natiiru ndox, te mooy sedd guy, tàkkatul, mel ni dañ cee xëpp ndox. Wante ndox mañ doon jaamu moom tamit mujj tàng jër, nga xamante ni ñoom ñaar dañoo weccoo nature, te loolu xamuñu ko woon. Wante bokk na ci kéemtaan yi nga xamante ni xew na bi yonent sallallahu alayhi wasallam juddoo, nee na pays Kisra bu mag ba nga xam ni moo nekkoon seen palais ba ñu doon tase di def seen ay réunion, di nas di nocc, dafa màbbu. Te mu nekkoon tabax boo xamante ni niñ ko defare woon dafa garanti ba nga xam ne mënoon naa diire ay ati ati at te du yàqu. Wante yonent sallallahu alayhi wasallam juddu rek, loolu daal di màbbu. Nee na waa Kisra ñi nga xam ne ñoom ñoo daan tase di nas di nocc seen buur yi, di def di dindi, ñoom seen mbooloo ma commencé di tàqalikoo, maanaam dëppoo amatul seen biir. Parce que léeg-léeg nga gis équipe buy football, bu ñu leen jàppee ci mystique.
Dañu mujj di xuloo ci seen biir. Lu mel noonu nag moom moo dal waa Kisra. Ñoom tamit ñu mujj mel ni dëppootuñ ci seen biir, di xuloo ak di ñàkk dëppoo. Su ko defee Yonent bi salaa sallam, lan mooy wane teeyu askanam? Bokk na ci Abi Talib, nga xam ne moom mooy papaam bu ndaw di bàyyi ci Seydina Ali karamallahu wajha. Bi ñuy takkal Yonent salaa sallam soxna, mu def benn discours, ndax loolu moom moo nekkoon seen aada ñoom arab yi, nga xam ne bu ñuy takkal nit soxna, ki ñuy takkal dañuy wax ay qualité yu nekk ci moom, wante dañuy wax cosaanam. Kañ koy mayit seen famille ñoom tamit def la même chose, ku nekk tagg sa candidat. Waaye Yonent salaa sallam biñ koy takkal soxna, Abi Talib dafa wax ne: alhamdulillahi alladi jaalana min durriyati Ibrahim wa zar'i Ismail wa didi mudar wa didi maadin wa unsuri mudar wa jaalana xadanata beytihi wa suwaasa xarami wa jacala lana baytan mahjujan wa xaraman amina wa jacalana alxukkaama ala nnaas. Nee na ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci njabootu Seydina Ibrahim, waaye génnee ñu ci meññeentalu Seydina Ismail, waaye ñu bokk tamit ci giiru Maat, bokk tamit ci Mudar, waaye mu def ñu ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñun ñoo méngoo kaabaam gi, te mooy néegam bu tedd bi. Waaye mu def ñu nekk ñoo xamante ni ajam gi ñun ñoo koy surveiller. Waaye mu defal ñu xaraman aminan, def ñu tamit ñu nekk xokkaaman ala naas, te moom mooy ñun ñooy àtte nit ñi. Kon daal ñoom ñoo nekkoon sang yi, loolu bëggoon a wax. Waaye mu teg ca ni: summa bna axi hada Muhammadan ibnu Abdillah laa yuzanu bi rajulin illa rajjaxahu, sawaun kaana min jihati sharaf aw min jihati nubl aw min jihati alfadli aw min jihati alaql, fa in kaana fi lmaali xullun fa inna almaala zailun wa xaail. Mu ni Muhammad ibnu Abdullah bi nga xam ne sama doomu mbokk la, moom daal li ma xam ci moom mooy ci ay qualité yu baax, ku ñu ko nattaleel rek mu raw la. Bu ñu xoolee ci côté sharaf, te mooy tedd nga boo xam ne nit kaa ngi koy jëlee ci famem, kenn dabu ko ci. Waaye suñ ko xoolee ci li ñu tuddee noblesse, nga xam ne moo ko liggéeyal boppam, moom tamit côté boobu la même chose. Côté ngëneel nag, nee na waxaale wuñ ko, waaye xel mu rafet tamit kenn ëppale wu ko. Waaye nag ànd ak loolu yépp, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni kii faqiir la, amul dara. Mu ni même bu fekkee alalam néew na tamit, parce que alal nekkul loo xamante ni dafay sax, dafay deñ. Waaye li am solo rek moom mooy jikko yooyu ñu tudd, te nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xayru naas, kenn gënu ko. Mu wax ne: wa Muhammadun man xad araftum xarabatahu wa xad xataba Xadija bint Xuwaylid wa badala laha ma ajiluhu wa ajiluhu kaza, wa huwa wallahi ba'da hada lahu nabaun azim wa xatarun jalilun jasim. Mu ni nag Muhammad moom ma leen wax, nga xamante ni xam ngeen askanam, xam ngeen fi mu bokk, moom la dafa ñëw pour labat si seen doom, te mooy Xadija bint Xuwaylid. Waaye nag mu génnee alal daal di teg ci taabal ji pour ñu may ko Xadija boobu, te mooy can bi. Mu ni nag maa ngi leen di waatal ni Muhammad mii am na mbir mu màgg moo xamante ni mu ngi ñëw ci kanam, maanaam boroomi mbir la, loolu la Yàlla dogal. Su ko defee loolu la Abi Talib wax. Waraqat ibnu Nawfal moom tamit moo doon def discours ci côté Xadija, mu wax ni: alhamdulillahi alladi jaalana kama dakarta wa faddalana ala ma adatta, fa nahnu saadatu l arabi wa xaadatuha wa antum ahlu dalika kullu, laa tunkiru l ashiratu fadlukum. Mu ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na comme li ngeen tudd, li nga fi yim yépp, waaye ñun ay sang lañ ci sangu arab yi, te ñun ñooy njiit yi. Li ngeen fi tudd nag ci mbaax ci seen biir, nee na kenn du ko weddi. Wala yaruddu ahadun min annaasi faqrakum wa sharafakum. Kenn ci nit ñi tamit du ni yéen ay nit ñu mën a puukarewoo ngeen, ay nit ñu tedd ngeen.
Waaye li ci am ba des mooy wa xad raxibna fi littisaali bi xaddikum wa sharafikum fashhadu alayya maachira qurayshin bi anni xad zawajtu Xadija bint Xuwaylid min Muhammadin Abdillah ala kada. Mu ni sëy bi ngeen ñëw di ko demandé si, ñun ñoo leen ko sax gën a bëgg, ndax lan sharaf bu nekk ci yéen ak liñ fi lim yépp moo tax ñu bëgg Xadija mii di doomu Xuwaylid ñu may ko seen sang bii di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daan yéen waa Qurayshin seede leen lool ci can goo xamante ni nangam la. Xëy na loolu mën naa am borom téere yi indi nañ ko wala indiwuñ ko, wante ci riwaaya bi noonu la ñëwee. Su ko defee loolu tegtale ne yoon sallallahu alayhi wasallam borom tedd nga la, wante borom mbaax la, te loolu moom moo ko may lii nga xamante ni moom lañ ko tàggee ci buntu bee paase. Waaye Muhammad Busiri nee na li amaat ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy dañoo jekki-jekki dégg ay xawaatif. Xawaatif suñ ko waxee mooy loo xamante ni dafay wax te duñu dégg baat bi, moo tax ñu jëlee ko ci téléphone sax, ci haatif boobu lañ ko jële. Lu ñuy jekki-jekki dégg ko ci jaww ji muy wax te kenn xamul lan la. Moo tax mu ni wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalim. Nee na jinne yi ak jaww ji lépp rek, ku nekk boo xoolee di nga xam ne am na lu xew, ndax ñu ngi dégg lu nekk te xamuñu baat yi fan lay jóge. Ndax lan? Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo judd. Loolu boo demee Seydi Xaaji Maalik moom it indi na ko ci Xilaasu Zahab: wa xat tawaalat ala al-aafaaqi wattasalat bushra al-hawaatifi fi milaadihi al-karami. Kon nga gis ni mag ñi ñoom ñoo bokk ni ñuy bindee. Li Muhammad al-Busiri bind nettali ko, Seydi Xaaji Maalik bind la même chose. Wa xat tawaalat ala al-aafaaqi wattasalat bushra al-hawaatifi fi milaadihi al-karami. Mu ni xarat li mawlidihi al awthaanu wa mbaathat tawaaqibu shuhbi tarmil jinna bir rujumi, tazalzalat ustuwaanaatu almuluki ka kacbatin thalathat ayaamin falam taqumi, maalat mamilan maa al arkaani aw sajadat taadima mustawjibi taadimi lissalami. Su ko defee wala taadima mustawjibi taadimi muxtarami. Mu nettali histoire boobu nga xamante ni Muhammad Busiri nettali na ko, li daloon seen pays boobu ak it hawaatif yooyu doon kii. Mu ni maalat mamilan ma al arkaani, même ba ci kaaba gi nee na dafa commencé di jeng ba mel ni luy waaje sujjóot. Ndax lan? Ndax màggal ki nga xamante ni moo jara màggal te mooy yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag am na leneen lu ci xew, te moom mooy waa Quraysh dañoo amoon benn bagaan, te mooy bool bu mag boo xam ni bu nit juddoo ci guddi gi dañ ko koy dëpp ba fajar ñu soog koo muri. Waaye nee na boobu bañ ko dëppee yonent sallallahu alayhi wasallam dafa toj. Moo tax mu ne wa fil wilaadati minhul jafnatun falaqat wal infilaaxu ujaabun inda xawmihimi. Kon loolu it bokk ci histoire yi nga xamante ni ñëw na ci juddu yonent sallallahu alayhi wasallam. Wante beneen histoire ñëw ci, te mooy bi yonent sallallahu alayhi wasallam juddoo, noon bu mag bii di Iblis dafa jooy. Iblis lu tax mu jooy? Parce que xam na ni nguuram màbbu na te dootul am li mu bëgg, ndax li ko tax a jóg moom mooy yàq, te kii juddu li ko tax a jóg moom mooy defar, te xam na ni yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko ëpp doole foofu. Moo tax moom it mu daal di jooy. Moo tax suñu maam Cheikh wax: fal tabki dahraka maa wajadta lu'ama id kaana gayruka lil anaami imaama, fala anta yaa iblisu xuznuka daaimun id laysa diinuka fil muqaami maqaama, falaka al aniinu bi mawlidil haadi safi wa li ahlika al ihlaaku kaana mudaama. Te moom mooy sa jooy yi, sa diiru jamono danga koy jooy. Ndax lu tax? Moom mooy nit ñi nga doon yàqal dafa am kenn koo xamante ni ñëw na tey nekk seen njiit, te sa njàqare dafay sax, ndax sa diine dootul sax, day deñ. Waaye mu ni ko sa jooy yi day continuer, ndax ki nga xamante ni moom moo juddu nekk ku sell dafa ñëw pour màbbu sa sharia, màbbu sa yoon. Musixat shariatuka allati yardi biha ahla zamani ahlu zamani wa ma munixta salaama. Yonent salaa sallam mi juddu moom moo ñëw màbbu sa diine, waaye installé beneen diine bu bees muy diine lislaam. Waaye nag bu fi yonent salaa sallam juddoo tamit wala bu fi jógee tamit du tax nga amaat li nga bëgg, parce que am nañu ko fi remplacer, ndax fa inna Muhammadan fi kulli xarnin rasulun laa yaxiibu wala yaxiibu. Moo tax mu ne ko ma zaala hadiyullahi baada Muhammadin fi kaffi kulli mufaddalin qad xaama. Bu fi Muhammad jógee tamit ba tey Drapeau bi am na ci yeneen loxo yi muy nekk, moo tax yow sa jamono yépp da nga koy jooy. Kon kéemtaan yooyu yëpp feeñ na ci juddu yonent salaa salaam, te taxul Muhammad Busiri nee na ñoom ñu ciy teg seen bët, waaye dafa mel ni gisuñu ko, seen nopp dafa mel ni dégguñu ko. Moo tax mu ne amu wa sommu fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baarixatul indaari lam tushami. Nee na ñii di yéeféer yi, li ñu gis yépp dafa mel ni gisuñu ko, ndax dañoo mel ni ñu gumba. Li ñu dégg yépp ci ay kéemtaan dafa mel ni dégguñu ko, parce que dañoo mel ni lu tëx. Waaye nag avertissement yooyu yëpp li mu doon wane mooy yoon bi ngeen nekk dafay deñ, te mooy juddu yonent salaa sallam dafa ñëw ni qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Leneen li ci am ci juddoom ci kéemtaan mooy jinne yi dañ doon dem ci kaw di jël ay information di ñëw di ko jox njibar yi, wante bi yonent salaa sallam juddoo loolu dafa dàq. Xam nga boo demee ci suratul jinni mu ngay nettali wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada. Histoire boobu la Muhammad Busiri moom tamit wax na ni bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne feeñ na ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni wa baadama aayanu fi l ufuqi min shuhubin munqadatin wafqa ma fi l ardi min sanami xatta gada an tariqi lwaxyi munhazimun min alshayatini yaxfu ithra munhajim ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bilxasiyi min raxatayhi rumi. Nee na jinne yi nañ doon dawee fañ doon dem di déglu information mënatuñ ko am. Lu tax? Ndax ay étincelle safara moo leen di lakk suñ fa demee. Nee na nag daw yañ doon daw boo ko xoolee dafa mel ni jàmbaari Abraha yi ba ñu demee ne dañuy màbbu Kaaba gi, ndax Seydi Xaaj Maalik tudd na ko: yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qaasibal xarami wa fi alam tara ma yashfi sudura liman araadahu damaun fi ilmi xaalihimi. Histoire boobu nee na ba ñu ñëwee di màbbu si Kaaba gi, na leen picc yi doon sànni ay xeer mu leen di alak ñuy daw. Nee na jinne yi bu ñu doon dem di déglu ginnaaw juddu yonent salaa salaam, bu ñuy dem di déglu ji information, ñoom tamit safara bi leen di dàqee foofu, boo leen di comparer, da nga leen di comparer, dafay mel ni ñoom jàmbaari Abraha yooyu nañ doon dawee ba leen picc ya di sànni xeer yooyu, te mooy tarmihim bi xijaaratin min sijjiilin fa jaalahum ka asfin maakul. Kon loolu it bokk na ci histoire juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay kéemtaan. Kon daal mën nañ ni yonent sallallahu alayhi wa sallam léppam kéemtaan la. Avant moo ñëw kéemtaan la, biñ ko ëmbee kéemtaan la, bi mu juddoo aussi juddu ba la ca xew mooy liñ fi wax yépp ak yeneen yoo xamante ni xëy na borom téere yi indi nañ ko te mën naa am du xaj ci jotaay bi. Waaye li muy wane rek moom mooy li aay alquran bi wax: qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa, te moom mooy dëgg ñëw na, réer dafay deñ. Kon yonent salaa sallam bi mu ñëwee juddu, moo tax suñu kilifa bi waxoon ni yonent salaa sallam bi mu juddoo, Seydi Mouhamadou Moustapha Sy xafidahullah, njub dafa judduwaat. Bi mu juddoo tamit xam-xam dafa judduwaat. Bi mu juddoo leer dafa judduwaat. Kon lépp luy valeur bu baax dafa juddu ànd ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, macha Allah, loolu moom moo nekkoon résumé ci quatrième chapitre bi doon wax ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jégalu ci njuumte yeeg dëng-dëng yi, lu ci jub tamit ñu xam ne ci leeru suñu borom la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alburda.